Sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di ko rafetlu anam yu bari ak ñi ñu Yàlla booleel, ndax Souleymane Soumaré mënuñu koo fay, ndax nit ki bu fekkente ne yaa ngi tolloog moom toujours nga di ko tàllal sa loxo, su yàggee da lay jéppi. Mu indil ñoo xam ne dinañ ci mun a jàpp daan suñu doole, kenn duñu yàpp. Ñu indil ñu ko, ñu ki ñuy jàngal teg ñu ci loxo yu baax, muy madame Djigo. Moom mënuñu koo fay, dañ koy bàyyi ak Yàlla, ndax li nga xam ne yow mosoo cee jaar ba nga am 50 at ak lu topp, ci 10 fan mu am lu mu def ci sa bopp. Kon kooku ku jara sant la.
Bu doon jàngal jigéen ñi ni ñuy transformer, ni ñuy soppee ak ni ñuy dencee légumes yi ak fruits yi ba mu yàgg pendant 3 mois, 6 mois wala 1 an. Formation bi diire na 10 fan. Kay elles sont exemplaires, macha Allah. Bëgg nañ formation bi, sawar nañ ci, ñëw nañ heure, wàcc nañ heure. Vraiment ñoom da nga may dañ may topp di ma man madame Djigo nañ def nangam, nañ def nangam. Ñoom dañoo mujj dañoo bëgg formation bi, def ci seen volonté, wane na ñoom ki leen financé moom xam naa moom amul benn gàcce ci ñoom, parce que nit ki boo koy formé moo nag mu gën laa bëgg li nga koy defal, kooku moo neex a jàngal. Ay mag lañ waaye vraiment dañoo disponible, raxas bool beeg liggéey beeg, amul xaaj, amul seen, ñoom ñëpp ñoo sëmbaxloo ci biir. Kon ñoo ma yombalal liggéey bi. Kon tey bu ñu demee ba egsi fii ci objectif bi ñu atteindre, bu ñu ko atteindre rek ñoom la. Sama mbaax bi ñuy wax du man de, ñoom la, ndax man su ma fi ñëwoon tey ñu mel ne leen neneen ak man, kon liggéey bu du jaar yoon. Kon lépp rek ñoom la. Waaw, lépp lañ ma yombal, macha Allah. Parce que am na ci kenn ci ñoom koo xamante ne déjà produire na deux boissons ci këram te amul benn matériel. Kon kooku ku ko jox matériel dina produire. Donc xam naa également groupe bi ku leen jox matériel, incha Allah dinañ produire. Bu amee tuuti accompagnement rek dinañ dem. Te man je suis tout prêt, nee naa saa bu ma soxlaa mën nañ moom ma ñu accompagner leen. Waaw, incha Allah loolu moom dina baax. Ñaan waa ONFP ñu continuer di def ay suivi, parce que nit boo ko formé jox ko matériel, da nga koy suivre foo toll. Ñun également waa CFP, ñun suñu disponibilité mu ngi nii, ñun tout le temps ñu ngi disponible, saa bu ñu soxlaa bu ñu ñëwee dinañ leen jàppale. Également ñu leen di ñaan ñu gën a suudewu également, ndax groupe moom mbooloo may doole. Bu ñu gënee suudewu, incha Allah rek nit ñi dinañ sawar pour jàppale leen.
ONFP ñoo ma jëloon ni ma ñëw nattal leen formation bi, xool ndax la nga xam ne CFP diggee woon na ko ak ONFP def na ko, ak xool ndax ONFP aussi li mu diggee woon nag formation bi ak CFP def na ko, mais xool ndax formatrice bi ñu leen indil teg na ko ci yoon, mais xool ndax ñoom formation bi ñu leen jox jàll na, ndax bu jàllul du jariñ dara. Kon loolu man moo ma yëkkati woon tey ma ñëw ci formation bu ma ñëw, bu ma sawar ñëw. Te defe naa kase xam na ci dara, ndax dama ñëw ñu ni ma évaluer formation bu nga xam ni ku nu tànne CFP moo koy def, ku nga xam ne man am naa chance su nekk ak moom lu ëpp 10 at, kon xam naa ko bu baax. Mais man damay beral sant ak ngërëm directeur CFP muy Moussa Sonko, parce que moo waroon taxaw wax tey, mais dafa boole kàddoom ak sama bos comme ni mu koy defee partout. Ndax comme nee na ma fa ma nekk tey yaa fa nekkoon lu mat 30 at, mënuma wax lu raw li ngay wax. Pourtant mën na ko, ndax ba mu fa ñëwee tey def na fa jéego yu am solo yu nga xam ni ñëpp teg nañ ci seen bët. Kon Moussa, fa nga yéene CRETEF, fa nga ko yéene CFP mu dem fa, Yàlla na ko fa Yàlla yóbbu. Mais gis ngeen bu ma ñëwoon ci formation bi, gis ni li nu waxoon defuñu ko, ci la ñuy xam man maay kan. Ndax man na natt dama ko fonk, bu may natt damay mel ne ku toog ci sama bàmmeel, ndax gëm naa ne lu nu natt fii daanu ko nattaat ci sunu kanam borom. Loolu moo tax dama koy def, alhamdulilahi rabbi alamina. Ba nga xamee ne lépp lu ma séntu woon gis naa ko. Ay nit la ñu nga xam ne genn wàll gépp ma sunu def formation, te teewul macha Allah kenn ku nekk lu ma la laaj tontu nga ma ko tamu ñamu gën a rafet. Ngërëm yu dul yi ngeen gërëm Xadijatu Sidibé mii, ku ko gërëm ci sama kanam sànni nga ko, ndax kii dama ko jur, c'est ma fille, mais ma jur ko bëgg ko man, ndax man ku bëgg liggéey dama lay bëgg. Li ngeen wax ci moom ci assiduité ak ponctualité, masuma am benn bés bu ma am ci moom naqar, retard wala absence. Kon loolu jikkoo ma. Li ñuy def rek mooy sant leen, gërëm leen yéen ñëpp. Mais man damay sant également équipe bu ONFP bu Diourbel, mooy ku mel ne Mamadou Ndiaye, sama doom Kase ak Yvette, madame Seck. Ñoom da nekk équipe bu nga xam ne ñoom it dañu sonn ci formation yi, ndax xam ngeen ni moment bi formation yi dafa bare, te ñoom formation yi dañu leen war suivre yëpp.
Ndax madame Djigo laaj na ko, nee na formation yi dañ ko war di suivre, ndax bu ngeen dee former rek bàyyi, mën na am impact bi ngeen bëgg, effet bi ngeen bëgg du ngeen ko am. Moo tax suivi bi daf ci am solo. Maa ngi invité ONFP, mais dama leen di sant ci confiance bi nu am ci man. Wóolu nañu ñoom, formation bu nu am ma taxaw évaluer leen ko. Kóolute boobu maa ngi leen koy delloo, di leen sant, mais di ñaan Yàlla mu yokk leen ba nga xam ne lépp lu ñu yéene ci jigéen ñi daanu ko mën def. Di leen ñaan également bu nu yem ci former, nañuy installé. Installé mooy ñu wutal leen ay unité, jigéen ñi am fu ñuy béréb yu ñuy daje di liggéey. Te defe naa nekk na ci xeli ONFP rek. Xanaa ngeen ñaanal leen Yàlla may leen moyen yuy tax loolu ñu mën ko def. Maa ngi sant ne yéen ñi doon def formation bi.
Office national de formation professionnelle mayoon na ko ji groupement bi nga xamante ne Ami Sow moo ko jiite. Ñu àndoon ci tey ak évaluatrice di madame Kane, àndoon ci aussi tamit ak CFP Diourbel bi nga xamante ne ni moom moo doon def formation bi Office national formation professionnelle may soxna yi. Biñ ñëwee itam, comme ni ko madame Kane waxee léegi rek, mbooleem loo xamante ne ni doon nañ ko fi xaar di ko saytu ci objectif yi ñu fixé woon yëpp, atteindre nañ ko. Sunu rôle aussi moo nekkoon xoolaale mbooleem luy intrant wala matériel pédagogique boo xamante ne ni bindoon nañ ko, xaatimoon nañ ko ci DTF bi, ndax respecté nañ ko am déet. Loolu itam xel dal na ci, ndax mbooleem lu ñu xaatimoon rek, ñoom itam CFP respecté na ko. Kon loolu di ay exemple yoo xamante ne nii ñun dañ ciy jël exemple, waaye itam mbooleem koo xamante ne mi ngi yëngu ci wàllu liggéey ak transparence, loolu itam sant nañ ci bu baax CFP bu Diourbel. Sant tamit formatrice bi nga xamante ni moom moo yoroon liggéey bi, sant madame Kane. Moom xam naa ni bu ñu doon wër tey ci patriote yi nga gën a taxaw ci Diourbel, moom itam ci lay bokk. Souleymane Soumaré di doomu Diourbel, jiite office bi nga xamante ne ni national la, réew mépp a ko yor. Waaye itam mu gis ni fii ci Bawol, d'une manière générale, boo xoolee ci njàng jigéen ñi, jigéen ñi li ci jàng bëriwut. Kon duñ leen bàyyi rek, dañ leen di accompagner, dañ leen di gunge. Ci biir gunge moo waral formation bi, gunge leen ci lu ñu tuddee autonomisation des femmes, mooy jigéen ñi dem ba mën a seen bopp ci wàllu koom, mën a seen bopp mooy di mën a fajal seen bopp seeni soxla. Activités yi nag wala formation yi dafa bokk ci li leen permettre ñu am xam-xam. Ku am xam-xam, ñu gunge la, war nga mën a demal sa bopp. Waaye Office national de formation professionnelle yemul rek ci former, même ci biir formation bi yemul rek ci former rek ci benn mbir rek. Su lii jàllee, transformation fruits et légumes, mën nañ ñaanaat transformation céréales locales, mën nañ dem ci saponification, mën nañ dem sax ci liggéey yi nga jàppoon ni góor ñi rek ñoo koy def, électricité, plomberie, jigéen ñi ñu ngi koy def. Te yooyu yëpp ONFP da koy joxe, day formation la yoo xam te ne da la koy may gratuitement. Ci loolu jàpp nañ ni ci politique sectorielle bi nga xamante ni njiitu réew mi mi ngi koy doxal, Office national de formation professionnelle ci wàllu formation, wàll boobu moom da ciy yëngatu bu baax a baax. Waaye itam wax nañ léegi wàllu gunge, bu ñu fàtte tamit ni ONFP dafa signé ay convention. Convention signé na ko ak DER, signé na ko ak APIX, ak ñu bare bari ñi nga xamante ne nii dañuy yëngatu ci wàllu financement. Kon mu mel ni suñu paree ci lii, soxla ay koom yoo xamante ne nii bëgg nañ ko jëndewaat ay matériel wala dara, mën nañ jege siwaat Office national de formation professionnelle, mu orienté leen ci mécanisme de financement yi ngir ñu mën leen a gunge, gunge leen ci wàllu koom, waaye gunge leen tamit ci wàllu stratégie. Wax nañ ko léegi, suñu partenaire duñu leen bàyyi. CFP nekkul ni rek dañ leen former rek dem, déedéet, dañ leen former pare di leen gunge. Waaye itam ci suñuy koom yu néew yi ñu yor, docteur Souleymane Soumaré am na siège bu xaw a yaatu. Ñu jàpp ni siège boobu bu ñu ko équipé, jigéen ñi dinañ fi mën di jaar, yenn matériel yu ndaw ndawaan yi ñu soxla ñu di ko fa fekk, ndax xam-xam bi ñu leen jox ñu mën ko maintenir. Groupe bi du weesu 20. Bu ngeen soxlaa 10 formation itam, par groupe de 20 la ñuy doon. Même demande bi boo koy def ci fiche bi, 20 nit rek ñoo ci mën a nekk. Mais nag mën ngaa demander autant de personnes. Boo amee 80, quatre groupes de 20 lay doon. Donc loolu 20 yi ci benn groupe lay yem. Waaye danañ former, parce que formation yi ñuy jëmaat sax 80 la. Mu mel ni kon quatre groupes lay doon. Formation bi, renforcement de capacité lañ ko tuddee, mooy jot nañoo am dara, parce que boo xoolee transformation fruits et légumes, jigéen bu nekk booy defar jus sa kër yaa koy defaral sa bopp. Kon ñii dañuy ñëw pour renforcer capacité yi, waaye ñoom ñi ngi doog a am formation bi njëkk, ñi ngi doog a am formation bi njëkk.
Bii bu ñu ko amee, moo tax ma wax léegi ni buñ ci yem, dañuy dem wuti yeneen. Même bu ñu demee ba jëmmi jamono ñu soxlawaat yeneen xeeti formation, bu ñu ñëwaatee ñu tàppewaat ci opérateur bi, mu defalaat leen yeneen formation su fekkee ni disponible na. Parce que wax naa ko léegi, Sénégal gépp la ñuy former nag. Moo tax boo demandé sax dina toog ab diir ñu doog la koo jox. Pour jariñoo ci formation bi yomb na, parce que formation besoin la. Yow yaay sentir besoin ba pare, yaay bëgg ñu former la. Soo ko bëggee nga def demande. Demande bi, benn fiche ngay remplir. Fiche bi, boo ñëwee office ñu jox la ko, nga joindre ci les pièces d'identité ak demande booy adressé au directeur général de l'Office national de formation professionnelle. Soo ñëwee nga déposer ko ci antenne bi. Soxlaatul ngay dem Dakar wala ngay dem Kaolack, am nañ antenne Diourbel. Soo ñëwee Diourbel nga déposer ko ci antenne bi, ñun ñu acheminer ko au niveau de Dakar. Suñu ko valider, choisir opérateur, ñoom ñoo leen di defal formation bi. Ñun dañuy ñëw rek di saytu.